Mooy mag yi ñëpp, ndax mooy fi Cheikh Fall. Ku muy sa mag nag, kilifa si Fall nga. Waaye nag ñoom seen kilifa genn la, mooy ki fi nekk Cheikh Fall di Cheikh Moussa. Moom nag kenn kilifa am muy ki fi nekk Sëñ Tuubaa, muy Cheikh Moudou Mountakha. Murid yi nag, li tax ma sawar wax ci liggéey mooy lii ñu defloo Cheikh Fall, ñëpp a nangu ne Cheikh Fall doon ko mën, ñëpp a ko nangu. Waaye nag bi ñu joxee liggéey bi Cheikh Fall, ñi dal baate amu xàmme, nga xam ne benn fere ji mokkal na lay jàng, doo xam ne waxuñu ko yow Cheikh Fall gi lépp. Ku yaakaar Sëñ Tuubaa ku nekk war ngay tuddee lislaam, am nga ab cër ci Tuubaa, te luy taaral Tuubaa, Tuubaa baax na fa Yàlla, taar na fa Yàlla, rafet na fa Yàlla. Lu koy dolli nag, kuy tuddee lislaam ku nekk ci nga bokk. Soo xamee nag lay baax nag, ndax soo amee alal te xamoo ko, doo ca mën a jëriñu, doo ca mën a jëriñu. Bala ngaa mën a jëriñoo la nga am, da nga koy xam njëkk. Waaye kuy tuddee lislaam ku ne, boo xamee ak boo xamul nag, am nga ab cër ci biir Tuubaa. Fexe ba jël si ko nag, soo ko jëlu nag, suñu borom moom rus naa yee, bu doon doomu aadama naa rus naa yee ñi nelaw di leen fal, bàyyi ñi bëgg a taxaw, bàyyi gaa yi taxaw ndax bëgg a falu. Ndax yooyu wax dégg ngeen ko, sunu borom du yee gaa yi nelaw di leen fal te bàyyi yéen ñi taxaw nag bëgg a falu. Loolu sunu borom du ko def mukk. Loolu daal li ma bëgg a wax. Mu des nag nun Baay Faal yi, foo Baay Faal nekk tey jii, ku ne yaa amul sa xam nga waaye la la fa bàyyi. Dégg nga sa baatu kilifa, te baat boo mën a jàpp nag, bu sa waru dañoon tey jii, la ngay yaakaar mooy baatu ndigal ba, baatu ndigal ba kar joxe baatu ndigal ba, kooku képp lañ yaakaar. Ndax fi ñëpp tëlee, fii la sëñ bi tàmbalee ñu yem, mooy faroog kam àndal deñee. Foofu nag la ñëpp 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 tëlee nag, fa la sëñ Tuubaa tàmbalee ak ñoom. Nu woote liggéey bi ni muy laabalaat marché Ocass bi, nga ne fi barab sa kilifa, ndax li ëpp ci Baay Faal yi, kër goo fi dem, fukki kër benn yi, ku fi ne jëwriñ kër gaa ngi ci marché Ocass fi tey, fi ne bàyyiwun kenn. Nga ne fi barab nag, fexe woo ba fekk si liggéey bi te jant bi dina tiim. Ndax yow boo génnee réew mi, xam nga kenn ci réew mi moom amul aw lay. Ki am ci, ndax daa am kenn ko xam ne sax waxam ji dafa am lu xawaay, waaye metti na. Dani dafa maa jot ni ma woote bi nga ndaw yi nga yebaloon, ma ne ko yebaluma ay ndaw, damaa yebaloon ci sama turu kilifa. Mu ne ma ndaw yi nu wër nag, wër na dëkk ba mu dañu jaar corniche bi, jaar digg marché Ocass. Kon nag lu fekkete ci digg mbedd marché Ocass mii, bu ko bàyyi fay dindee, nan ko yóbbu seen kër. Ma ne ko déedéet, du ko yóbbu seen kër, du ko su borom taxawee du ko noo bëgg mu wax fa mu ko bëggee, nu yóbbul ko fa. Su borom taxawul nag, nu teg ko foo xam ne su borom dikkee jotee. Waaye dara lu yóbbu suñu kër ñun, lu nu ngërëmul Sëñ Tuubaa bëgg nu ko, ngërëm sëñ bi dong lan bëgg yóbbu suñu kër yi. Waaye xaalal ji suñu morom mu def ak bon taxul nu def ko, noo xamante rek yaa xamante du saaga. Waaye su nee la yaa xamante borom bajaaw nag, si mi nee na boo ko nee yaa xamante day jàpp ne danga ko saaga, te fekk ne yaa xamante du murid lu saaga mooy xamu rek.